Asalaamaaleykum suñuy mbokku internet, asalaamaaleykum Seydina Mouhamed bu sell mi. Di la wax ne rek am nañ mbégte loolu ñëwaat fi nga xamante ne mooy Mbégte Koor, indi la rek li nga xamante ne moo nekk université, mu nekk ñenn ci étudiants yi booloo di defar ay ndogu di ko jox askan wi, di ko jox ñi nga xamante ne ñooy seen morom étudiants yi, en même temps di indi ay mburu, indi chocolat, beurre, lu ci waay bëgg, café Touba, lépp la ñuy defar andil leen ko ngir rek jàppale leen ci li nga xamante ne mooy ndogu ji. Ndax lenn lu nekk rek, kenn ku ci nekk rek am na looy yëg maanaam jëm ci koor gi. Li ni mel moo waral seen taxawaay jàppale seen morom étudiants yi. Ñu dem ci léegi ngeen xool ko.
Ci weeru koor bu ne dañuy organiser, ñun ñi nga xamante ne ñooy liste éthique, organiser ay ndogu fii nii ci pavillon B. Ginnaaw loolu bi ñuy chaque jour dañuy fii nekk à partir de 16 heures jusqu'à 20 heures, parce que day laaj ay préparation, day laaj organisation boo xamante ne pour juste satisfaire ñi nga xamante ne ñooy suñu moroom soxla ko. Moo tax tey chaque weeru koor nii lañ koy doxalee en tant que liste faculté bi ñuy wax la liste éthique, mooy ñëw fii pour jàppale étudiants yi ci loolu, parce que seen poste matewu ko ba ñu mën a chaque jour ñu satisfaire seen bopp. Donc ñun ñi nga xamante ne tey ñooy liste éthique, ay étudiants lañ, ñu regroupé wu jël suñuy moyens financé si pour mën a satisfaire suñu moroom étudiant.
Amul dara lu muy gàllankoor suñu jàng bi, parce que dañ ko organiser de telle sorte que ñi nga xam ne am nañ cours au delà de 18 heures, ñoom dañuy toog ci amphi yi def seen cours. Ñi nga xam ne amuñu cours heure boobu noonu, ñoom ñooy ñëw jàpp ci organisation bi, dagg mburu yi, defar café bi, donc ak nan lañ koy séddalee et tout. Ñun étudiants yi kese ñoo koy def, mais xam nga ñun bokkuñu niveau. Am na ñoo xam ne licence 1 lañ nekk, ñii licence 2, ñii licence 3, ñii ñi ngi master, ñii ñi ngi thèse de doctorat. Donc ñi nga xam ne am nañ cours de 15 heures à 19 heures wala 20 heures par exemple, ñoom duñ ñëw bokk ci defar bi, ci séddale bi. Mais ñi nga xam ne 17 heures la ñuy wàcc, ñoom bu ñu wàccee dañuy teg seen saak, julli, daal di ñëw fii nii jàpp ci liggéey bi. Bu 19 heures jotee ñu séddale ndogu bi.
Du leen arrivé parfois ngeen raté heure ndogu wala ngeen dem jëli pain, balaa ngeen di ñëw heure bi jàll, wala préparation café yooyu am yu tardé?
Bon, du ñàkk de temps en temps mu am, mais lu koy waral rek mooy xam nga weeru koor moom Sénégal dafa bëgg mburu, te booy dem di jëli mburu ci boulangerie bi, des fois nga fekk fa rang boo xamante ni dafay xaw a jéggi dayo. Donc de temps en temps ñu xaw a am retard, mais étudiants yi tamit ñoom xam nañ ne dañuy def pour ñoom. Donc souvent bu ñu amee retard dinañ am benn compréhension, taxaw dal xaar ñu ba heure bi jot ñu séddale leen. C'est le moment ñu remercier suñu partenaires yi nga xam ne depuis 2 ans ñu ngi ñuy jàppale ci lii. Liste bi dañuy cotiser ci li ñu am as tuut, cotiser pour def ko, mais aussi am nañ ñaari partenaires, muy association Solidarité et Partage, mais aussi association Europe Afrique pour le développement par l'échange. Donc ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant ci jàppale bi ñuy jàppale pour ñu mën a dundal, jox tuuti as tuut étudiants yi pour ñu mën a am luñ dogoo ci weeru koor bi.
Déjà ñun ñu ngi rafetlu seen teewaay fii, parce que lii tamit lu baax la. Donc bëgg na ku nekk bëgg nga boo koy def nga bañ a di wonewu, mais tamit buñ ko wonee pour ñeneen ñi jël si exemple, loolu lu baax la. Bon, lii commencé wul léegi, ba mu commencé yàgg na. Donc à chaque fois dañ doon korti korti rek comme gars yi ni ñu koy defee ci mbedd mi, dem yelwaan dajale fii. Bon, ñu commencé wut ay partenaires ndànk-ndànk, en commençant déjà par sunu benn camarade Pape Abdoulaye Touré. Moom mi ngi xamante ay dafa am benn carnet d'adresse bu ko permettre mu créer benn lien ak association yu bëri, rawatina association Solidarité Partage boo xam ne moo ñu doon soutenir depuis 2 ans. Waaw, pratiquement chaque fois ñoom ñoo ñuy dimbali. Te ci ginnaaw loolu tam am na ñuy jot a nouer ay partenariat, ñooñu tam ñu ngi si jàppale. Boulangerie bi en fait, voilà. Donc foofu la ñuy dem abonné wu pratiquement chaque jour ay 300 pains lañ fay jëlee di servir presque ay 500 personnes yuy ñëw. Pratiquement mënoo ko calculer parce que à chaque fois da nga koy programmer, mais day dépasser par rapport ak sa prétention. Waaw, mais teewul ne Yàlla mi ñuy suturaal. Xëy na tamit sunu yéene la ci loolu.
Te ñu ñaan Yàlla tamit mu continuer ba weeru koor bi jeex, ba ñu mun koo fekkee waat déwén encore ñu defaat ko.
Te ñun gis nañu rang bi nga xam ne fa la étudiants yi rang pour jël ndogu, métti na torop.
Non, loolu kay ñëpp ko gis, constaté, pratiquement ay file indienne la. Donc da ngay ñëw taxaw 18 heures, balaa ngaa dugg 19 heures la. C'est compliqué ci koo xamante ni peut-être bu paree dafa war a dem jàngi, am na lu koy xaar, dafa am examen. Léegi kooku bu ndogul après du mën a concentré wu, xam nga loolu. Donc ñun, au lieu ñuy toog di seetaan loolu, comme que ñii ñi fi nekk ay syndicalistes lañ entre guillemets, waaw, maanaam ñoom ils sont là pour servir les étudiants. Donc lan moo gën a pertinent lu toll ni weeru koor, ah, nga au lieu nga bàyyi étudiant muy dem di rang di jëli ndogu, tu te substitues à ta place, nga ñëw dem lijjanti xaalis, ñëw jënd li ngay jënd, après nga ñëw jox ko.
Mais distribution yi doo am problème?
Non, doo am problème, parce que dañuy ñëw, ku nekk da ngay toog sa place rang, ah, comme ni nga ko gisee nii rek. Après ku nekk ñu fekk la sa place jox la. Bugguñu bruit am. Étudiants yi tamit ils sont compréhensifs, parce que mënoo woor ba heure bi tamit nga naan da ngay buuxante. Boo ñëwee da ngay jël sa place, après ñuy jox li ñu lay jox, soo paree nga dem. Loolu rek lañ ciy jublu.